Asalaamaaleykum mbokk yi ñu safoo di seetaan saa su ne fii ci kër bu mag bi di Teledal TV. Maa ngi leen di nuyu si seen tur ak seen santa. Man la seen xarit Adama Demba. Maa leen fi nekkalaa tey si suñ beneen programme bi, Baati Askan Bi, ànd ak ki nga xamante ne mooy suma naataango, suma xarit di Hadijatu Diouf. Léegi ni ñuy def rek, damay jël nuyoo bi teg ko si loxoom, bu ko defee moom tam mu nuyoo.
Asalaamaaleykum réewi Gambia, nuyu naa leen. Maa ngi tudda Hadijatu Diouf, nekkal leen fii ci suñ programme bi nga xamante ne mooy Baati Askan Bi, Baati Askan Bi, gis-gisi askan bi.
Kon nu ma ko waxee rek, saa soo déggee Baati Askan Bi, xalaati askan bi, gis-gisi askan bi, kon nu ma leen ko waxee rek, tey nag ñu andi topic bi nga xamante ni topic bu am solo fii ci biir réewi Gambia. Topic bi mooy affaire yi social media lañ bëgg a waxtaanee. Social media nekk li nga xamante ne jamono bi képp xam ku nekka ngay use social media. Léegi yéen buñ starté di use social media fii ci biir réewi Gambia ba tey, am na so many goods yi nga xamante ne social media defal nañu ko. Waaye tamit ci kaw loolu gis nañ ne social media bu mu ñëwee ba tey, so many bads yi nga xamante ne social media tamit def na ko fii ci suñ biir réew. Léegi nag ñu génn si pour ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy social media, ban goods la am ak ban bad la am. Léegi Hadijatu, loolu naka nga ko gisee?
Waa Adama, kaddu bi rafet na. Social media dafa nekk li nga xamante ne fu mu nekk nii, Adama, comme ni nga ko waxee rek, am na advantage waaye am na ay disadvantage. Te boo ko seetee ba seet, am disadvantage yaa gën a bari advantage yi, Adama. Te buñ demee nag laajte askan bi, yow lan nga si gis?
Bon, kon nuñ ko defee rek, génnoon nañ ñu dem waxtaan ak askan bi. Mu am jigéen bi nga xamante ne waxtaan nañ ak moom ci affaire yi social media, because jamono bi social media nekk na li nga xamante ne ñun ñëpp la xatal, te ñun ñëpp la ay naxar yu baree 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 bari mu ngi jógee li nga xamante ne mooy si social media. Dëgg la, am na lu bari lu mu defar si suñ biir réew, waaye dañ feel like ne si jamono bi lu mooy yàqa mu ëppal lu mooy defar. Léegi ñu génn pour ñu waxtaan ak askan bi ci wàllum social media. Waaye buñ génnee si kaw loolu, waxtaan bi nekk na li nga xamante ne ñu bari jooy nañ, ñu bari am nañ ci ay naxar, ba ñi nga xamante ne sax ñooy suñ njaboot, ñi nga xamante ne tey ñoom si ñun la ñoo seet, bu ko defee ñu comme ñu nekka the best version of their self. Waaye si kaw loolu, social media, I feel like ne jamono bi, Hadijatu, social media nuñ ko nekka di, nu mu nekka di demee, it's very wrong.
But Adama, affaire si dafa doy waar fu mu
nekk nii. Dafa doy waar, dafa doy waar bu baax.
It's getting out of hands.
Out of hands. Ba pare si kaw loolu, Hadijatu, social media nekk na li nga xamante ne, Hadijatu, bëliwante bi, saagante bi, waxante nit lu ñaaw, Hadijatu, loolu moo ci bari. Te lu bari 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 social media, man Gambia foog naa ñun nuñ ko nekk di use nowadays, dañ ko nekk di use ni nga xamante ne mooy pour lu waay xamal morom rek waxal, wala lu waay xamalut moromam sax waxal. Pour yëpp nga ne danga ko yaaxa, danga ko saaga, waxal ko lu ñaaw, pour ñu ko nawoon Waaw, dootuñ ko nawati.
bundu xatal nit.
Te loolu foog naa nekk na li nga xamante ne dafa ñaaw te dafa doy waar torop. Bon, yow Hadijatu, lan nga am pour wax ci loolu?
Adama, fu mu nekk nii daal, affaire si sax dafa doy waar fu mu nekk nii, Adama. Dangaa gis ñi nga xamante ne comme social media tax na ñu nekk di am ay mental health, ay depression, ay kenn xamut. Kon nag ñu demoon, ma bàyyi la nga lifin inside bi rek.
Waaw, kon Hadijatu, nu mu ko waxee rek, ñun nag demoon nañ ñu waxtaanee li nga xamante ne ak suñ benn sister. Waxtaan bi mooy, because kon saa su ne nuñ leen ko dee waxee rek, soo déggee Baati Askan Bi, xalaati askan bi, gis-gisi askan bi. Bon, ñun du ñooy toog suñ biir, du ñooy toog si biir Teledal TV fii rek. Ñun dañ dee génn pour dégg nit ñi lan mooy seen opinion, lan mooy seen xalaat. Su ñëwee ñu jël yëpp tegal leen ko si table bi, ngeen dégga askan bi tamit ñoom lan lañ war a am pour wax ci loolu. Léegi nu ñooy def rek, dañoo njëkk a dugal inside bi nga xamante ne mooy jigéen bu ñuy doon waxtaanee about social media, moom mu wax ñu ci lan mooy xalaatam. Buñ paree ñu ñëwaat back.
Social media moom am na lu moo defar, waaye am na loo xam ne tamit daf ko yaax, parce que léegi social media moo tax sëy yu bari neexatut, parce que dangaa wàcca war a nekk ak sa jëkkër, yaa sa jëkkër mu ngi xëy génn dem liggéeyi, yow yaa ngi si kër gi. Soo paree da nga war a toog ak sa jëkkër, ngeen di waxtaan, di weccoo wante xelaat. Su amee lu ko naxari si biti, yéen ñaar mun ngeen koo paase. Waaye déedéet, dangaa nekk si sa téléphone, sa jëkkër nekk si téléphone am, ba time mi tëdda jot. Pour ngeen yar seen doom yi sax dafa difficult, parce que sa time bi yëpp danga koo paase si téléphone bi. Ma ne woon loolu nag war nañ see bàyyi xel. Wala nga am sa doom, jox ko téléphone, doo ko lijjanti. Su amee connexion am, nekk si biir néegam di def lu ko neex. Doom yi war nañoo seetaat bu baax social media bi.
Parce que nu moo nekk di demee, wala nga mere sa morom, nga ne xaaral ma xaar ko si social media bi, commencé di ko yaaxa. Dangay dem ba danga koy sosal sax loo xam ne moom defut ko. Waaw, dañ dee weerante daal ñun jigéen ñi, surtout ñun jigéen ñi, si ñun jigéen ñi la gën a bari. Góor yi sometimes dinañ fa def seen soxla rek génn, waaye jigéen ñi dangaa gis ñoo xam ne nii tey man li ma la xamal duma la ko wax ñun ñaar de, dama taal suma live, sampa suma live, nekka di wax loo xam ne nii man sax xaw ma ko si yow yëpp pour ngir sosal la. Waaw, ay sosalaate moo si gën a bari. Dañ dee wax dëgg, waaye sosalaate bi tamit daf si dee bari.
Welcome back. Kon yéen a dégg jigéen boobu mu nekk lu mu wax noonu, mu nekk li nga xamante ne lu am solo. Jamono social media, ñun daal, foog naa Gambia, we're not making any use of social media. Ak lan moo tax social media mu ñëw? Because dangaa gis jamono social media bi, muy jëkkër, muy jabar, muy doom, kenn amul time kenn. Ku nekk yaa ngi si sa phone. Social media ñëw na si jamono bi nga xamante ne, si jamono buñ ko gis ni tas na kër yu bari, tas na ay mbokka, tas na ay xarit, tas na lu baree bari. Te tamit social media tax na jukko yi mu gën a ñaaw. Te jikko yi kon nuñ fogoon ne kon toog ci biir kër defar jukko yi, social media foguma nekk na li nga xamante ne luy defaraat jukko yi ci biir suñu askan. Waaye ba tey kon lu ko Olof Njaay dee waxee, fii ci biir àdduna lu fi yàqu rek mun nañ koo defaraat. Ci kaw loolu, social media bullying bi nga xamante ne moo nekk si jamono bi di dox fii ci biir réewi Gambia, saagante, waxante lu ñaaw, ak ci kaw loolu li nga xamante ne mooy xale, même xale seen boppa ñi nga xamante ne ñu ngi si war a jàngee pour di jàngal lu baree baree bari ci biir social media boobu, ñoom jàngaatuñ ci. Ñoom dañoo dem di jàngal li nga xamante ne because lu bon moo fa ëppa. Lu bon loolu la suñ njaboot yi nekk di jànga. Dangaa gis jamono bi xale pour nu mooy war a concentré sax si jàngaam du ko def.
Moo tax it ma ne la Adama, social media lu moo yaaxa, it's too much. Dangaa gis li nga xamante ne nit ñi ñu ngi ko def just for content. So yow mi individual bi di ko seetaan, especially xale yi, dañ dee jëlee loolu foog ne loolu it's real, and then mu ngi leen a cause ñuy doxalee naka sudut noonu seen biir àdduna yi. Ba pare boo ko seetee am insert buñ dugaloon nii, am sista bi mu doon wax ne social media sax dem na ba di tas ay sëy, parce que dangaa gis am jëkkër ak jabar, am dañoo toog together, waaye comme ku nekk doo am sa waxtu boppa, comme ku nekk doo am time nit daal, because dangaa gis kii sëgg si téléphone am bi wala kii nekk ci téléphone am bi, te loolu noonu si yàggee daf dee cause ne am sëy bi mu boring ak yooyu noonu.
Lu am solo, because moom nee na ne social media tax na jëkkër amatu time jabar, jabar amatu time jëkkëram. Ku nekkaa ngi focus si boppam si affaire seetaan TikTok wala Facebook wala lu nekka. Te foog naa ne jamono bi boo demee ba nga ne sëy nga wala yow borom njaboot nga si boppam, social media warut a take sa time, take sa time bi nga xamante ne ba yow da ngaa fàtte sa njaboot, ba yow da ngaa fàtte sa jëkkër, wala jëkkër sax di fàtte jabaram. Loolu nekk na li nga xamante ne maa ngi gën a jaax nit ñi, di gën a ñaan nit ñi ñu wàññi ko si suñ biir bi, si suñ biir, because social media dañ feel ne léegi fu mu nekk nii pour ñun ñu take over it, social media moo ñu take over. Léegi ñu génn pour waxtaan ak askan bi naka la ñoo mun a def pour saafara li nga xamante ne mooy social media, naka la nekk di take over yee ñun su suñ biir réew. I think bu social media demee ba ñëw, Hadijatu, war nañ koo mun a jël def ko luy ane so many
income.
Incomes, because social media da ngaa gis when it comes to business, foofu mooy number one, foofu nga mën a jaayee, foofu nga mën a jëndee.
Te Adama, wax dëgg fa neex Yàlla, fii ndawi Gambie ñu bari like ñu si gis seen boppa when it comes to business. Gis nga social media, comme soo fa ñëwee nga am sa own purpose si boppa, especially for business, fay la taxalaa jóg. Obviously comme di nga si am li nga si njëriñoo, waaye comme yow soo ñëwee nga ne waa xaaral ma ñëw bundu xatal nit wala saaga nit wala def nit naka sudut noonu si biir social media bi, yow loolu rek nga faa njëriñoo, Adama.
Te muy dëgga. Ci kaw loolu, Hadijatu, loolu nekk lu garaaw. Jamono bi nag am na li nga xamante ne moo nekk di dox fii ci biir réew mi, because nit ñi ñi ngi am seen own personal stress, nit ñi ñi ngi am seen own mental health issue bi nga xamante ne lu baree bare lu ko dee waral moo nekk bully wante buñ dee def si social media bi, which is very bad, because yow da ngaa seet ne yow tey da ngaa waxal nit ki li nga xamante ne yow mi sa bopp xam nga ne loolu nekkut ci moom, nga waxal ko ko, parce que gor am na yi nga xamante ne daf ko dee rus. Gor am na yi nga xamante ne boo ko ko waxalee rek, dee sax moo ko gënal dunda. Bon, loolu nekk li nga xamante ne war nañ see bàyyi suñ xel bu baax, te tamit ñu ragal Yàlla.
Ñu ragal Yàlla bu baax a baax, seet bu baax a baax naka la ñoo demee ak loolu. Léegi yow Hadijatu, loolu naka nga ko gisee?
Waa Adama, comme ni nga ko waxee rek, affaire si sax fu mu nekk nii dafa doy waar daal. Adama, dangaa gis am social media, nit dafa jotee ak nit, mu ne xaaral, du fen laa ko mun a ñëw taacante lu dul social media. Kii di taf moromi, di taf nataali moromam, di saagante, di waxante ay wax yu ñaaw. Te Adama, loolu noonu warul suñ dëkk bi, parce que ñun suñ fii dëkki jullit la. Xam nga, waruñoo nekk am si social media bi nekk di saagante, di waxante yu ñaaw. Xam nga, te social media dafa nekk li nga xamante ne xale yi ñu ngi koo use, mag yi ñu ngi koo use, ñëpp a ngi koo use. So yow individual bi soo fa nekkee di saaga, di def naka sudut noonu, xale bu ndaw su ko gisee, moom tamit loolu la moo foog ne loolu is the right thing to do. Te moom tamit loolu la moo continuer di ko def.
Mooy dëgg.
So social media bi comme dañ war a try di fa def lu baax, di fa def li nga xamante ne ëllëg ak ci biir keneen ak keneen su ko gisee, especially xale yi, dinañ am leneen luñ si mun a jàng ba pare ñu njëriñoo si.
Léegi lu ñuy def rek, dañoo dem for a short break, ñu amaat beneen insert bi nga xamante ne moom la ñoo dugal, muy xaleli student bi nga xamante ne kooku wax na li nga xamante ne lu am solo te man it mu daw suma yaram torop. Ñu dem sa insert boobu, ñu ñëwaat back.
I want to tell them that they should wait if they are like 15 or maybe more than 15, 16, 17, 18. Yeah, because right now it's a little bit problem because even when you go home, you have to go straight and dress up and put everything down and read your books. But now on, I don't think I see that, because if you go home, they will go like straight to their mobile phones without even saying that, let me go and read my book. But no, they're going straight to their phones. And that's the thing that I want to tell them, that they should.
Okay, so how do you see social media nowadays, especially here in the Gambia?
Here, I think social media should be like for us. It should be something that we should be doing our researches, like doing our assignments. Yeah, but here, there will even a little kid, you will see her or him doing like a TikTok dance, doing everything, wearing short things. That's the thing that I want to tell them. That's not good. Yeah. They are like, when they enter, like, they will be insulting each other. Yeah, fighting against a little thing. And that might affect us. Because we also have to grow up. And this is our generation. If they're not straight, then we also cannot be straight. So that is the only thing that I want to tell them, that they should be careful about.
Mbokk yi, kon interview boobu muy xale boobu lu am solo, te tamit mu wax li nga xamante ne man mii suma boppa bu demoon pour interview ko daw na suma yaram lool, because si kaw loolu, xale bi nee na ne moom ñoom tey si ñun lañ mun a jàngee, ñun ñi nga xamante ne ñooy mag yi. Te fii xale bu nekk ci biir réew, moo tax dañ la dee wax ne góor buy ut jigéen na ut jigéen bi nga xamante ne ku ko mun a jural doom bu baax. Da nga dee dégg jigéen tamit ñu ne la booy ut jëkkër, utal ki nga xamante ne ku la mun a mut kilifa. Bon, ñun mi nga xamante ne ñun ñooy kilifa xale yi, te ëllëg ak si biir ñoom si ñun la ñoo xool pour ñu mun a nekk da ñu war a nekk xale yi nga xamante ne ñooy nekk magi ëllëg yi, ñoom ñu war a jàngee si ñun. Bon, lii nekk na li nga xamante ne war nañ see bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, moytu ni ñooy def. Dégg nga xale bi mu ne moom kon su nekkee, su demee soo kon su duggee soo moom amut phone, yaayam joxu ko phone, nekk di use phone. Waaye si kaw loolu moom wax na li nga xamante ne lu am solo. Mu ne bu fekkee ne kon moom anteem yu mu dee gis ñi ngi bully wante si social media bi di saagante, mu ne ñoom tey dañoo foog ne loolu mooy lu baax, te ñoom dañoo jàng si loolu, foog ne loolu is something normal. Bon, mag yi nga xamante ne ñoo nekk si social media bi di mankiloo seen boppa, di ñàkkloo seen boppa fayda, loolu war na moo nekk li nga xamante ne war ngeen see bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Even bu fekkee ne yow parewuloo baax, make sure nga jox exemple bi nga xamante ne xale yi, they will look up to you guys. Because ñu ne fu mag nekk rek, yéen, yow yaay magi réew mi nga xamante ne yow yaa mun a tax réew mu dem. Kon saa su ne su suma wax rek dama dee wane ma ne réew bu demutee, ñu nekk ci biir réew bi ñoom ñoo demut. Parce que saa suñ defee li nga xamante ne lu baax la rek, xamal ne réew boobu dina dem kanam. Bon, loolu mu nekk li nga xamante ne Hadijatu lu am solo, te xale bi interview am boobu dafa daw suma yaram. Bon, yow loolu naka nga ko gisee?
Adama, man xale bi sax lu ma gën a yéeme ci mbiram ba pare lu ma gën a neex ci moom moo nekk ne moom mu ngi grade 8, waaye ba léegi nekku di use téléphone, Adama. Te loolu noonu comme mun naa si gërëm waajuram yi, parce que xale Bu nekkee am di jànga, warloo ko teel a jox téléphone. Maybe boo ko jox téléphone sax, na nekk li nga xamante ne comme yow di nga ko mun a contrôle, di nga xam ne fii ak fii la moo dugga. Waaye xale boo ko joxee téléphone, xamuloo ci lum siy def. At the end of the day, comme lu ñoo gis ci social media bi rek, loolu la ñoo toppa.
Muy dëgga. Kon Hadijatu, nu mu ko waxee rek, am na most of the parents yi nga xamante ne, I'm not coming for any parents, damaa nekk di wax li nga xamante ne that's the fact right now. Loolu moo nekk di xew fii si biir Gambia bi. Dangaa gis xale yi fu mu nekk nii sax, when it comes to phones, all they do is competition.
Exactly.
Man maa ngi amee phone bu cher bi, suma yaay jox na ma li. So how do you expect those kids to learn from there pour ñu war see jànga, war a jànga? Naka la gars yi di jàngee? Duñ jànga, because obviously yow xale soo ko joxee phone, Hadijatu, borom bu duggee si TikTok bi, borom dugga Facebook, dugga fu nekk fi nga xamante ne social media, obviously moom dafa feel like ne lu mu gis foofu moo nekk lu baax. Bon yaay yi, maa ngi leen gën a ñaan, maa ngi leen gën a ñaan. Ku nekk bëgg ngaa jur sa doom ëllëg ak si biir mu njëriñ la, bëgg ngaa gis sa doom mu éega fi nga xamante ne dangaa wax ne man maa jur. Donc saa su ne danga day dégg ñu ne doom bu baaxee ñëpp ko bokk a jur, waaye bu bonee benn yaay rek la am. Bon ñun mi nga xamante ne especially ñun yaay yi lañ dee gën a blame suñ doom su bonee. Nañ leen make sure ñu gën a jàppaat suñ mantuwaay, ñu gën a tryaat bàyyi di teel a jox suñ doom yi phones. Nañ bàyyi di jox suñ doom yi sax, suñ leen jox phones, na nekk li nga xamante ne dafaa nekk only weekends la ko gaay di use. Te tamit gaay su ñoo use phones yi, make sure to monitor them with everything lu gaay nekk di def. Waaye dafa am yenn yaay yi nga xamante ne mel ni man, careless.
Pare Adama, dogguma la sa de, am na yenn xale yi nga xamante ne ñu ngi use téléphone sax ba pare seen parents yi xamuñ ne ñu ngi use téléphone.
Waaw, lu bari loolu moo nekk ñi nga xamante ne moo nekk yaay ñi nga xamante ne kon
dañ dee ignore seen doom yi, amuñ seen Waaw.
dañ careless. Xam nga neexut nag, because sometimes am na wax yi nga xamante ne boo ko waxee, waaye daf see gis boppam, waaye nañ leen waxtaan rek te wax dëgga. Yaa ngi dégg, doom boo ko juree, yow yaa ko mun a guide, yow yaa ko mun a jàppale. Te xale tey am na nu mu mel, dëgg la, am na xale yoo xamante ne moom dañ dee juddu rek bon. Waaye ci kaw loolu, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Te bépp xale bi nga xamante ne mel na na nga xamante ne neexul sa yaay, yal na la Yàlla jàppale ba nga mel ni nga xamante ne noonu la sa yaay bëgg nga mel. Parce que jur dafa métti. Ba pare yaay bu nekk ñaan nga Yàlla nga jur doom bi nga xamante ne bu ñëw di cawloo ci lu baax. Yaa ngi dégg? Bon yaay yi na, maa ngi leen ñaan ngeen gën a taxawaay seen mantuwaay, ngeen jël xale yi di leen bàyyi xel si lu phone si ñooy use ak fu ñooy dugga, fu ñooy génna. Even yow mi nga xamante ne yaay nga, yaa ngi bàyyi xel sa doom ngay use social media, make sure saa yu nekk ngay monitor lan la moo jël di ko post si timeline am. It's very important because sometimes ñoom dañoo feel like ne everything lañ gis si internet bi loolu mooy lu baax. Everything. Xale yi léegi am na yu nga xamante ne dëgg la, si jamono technology lañ nekk, obviously they will learn a lot from with or without the parents. Yaa ngi understand? From the social media, they will learn from there. But si kaw loolu, yow as a parent, sa doom should be your number one priority. You should monitor them with their phones. Lan la gaay di nekk di def si seen phones yi day and night. And man, my advice to each and every parents, seen doom yi, make sure leen every weekends, like Saturdays, mun nañoo use seen phones yi. Ba Sunday ngeen jël phone yi. Te si kaw loolu tamit, soo ko jël nga bàyyi xel xale bi lu mooy def. Dëgg la, jot amut, waaye foog naa ne li nga ñàkk a ñàkk a ñàkk a jot, war ngaa mun a am sa joti njaboot. Dafa important trop. Te jamono buñ nekk di dem nii, réew mi dafa toj.
Non, ba pare jamono buñ nekk di dem nii, boo gisee ne comme parents yu bari comme amuñ seen joti mobile, seen doom yi, sorry, dañoo nekk si seen phone yi 24/7, ñu si social media bi.
Benn parent dara, benn, Hadijatu, jamono bi benn parent talatu doomam. Benn parent dara talatu doomam. Ku nekkaa ngee, man dama feel ne léegi sax, neexut a wax, waaye most of us, the parents, we become lazy.
Exactly.
We become so lazy. Nekk na li nga xamante ne maa ngi leen ñaan, di leen gën a ñaan, de leen monitor seen doom yi, de leen bàyyi xel seen doom yi si li ñooy def, fu ñooy dugga, fu ñooy génna. It's very important. Te yaay yi tamit, maa ngi leen gën a ñaan nañ taxaw suñ mantuwaay si suñ doom yi, naka la ñooy use social media, because social media fu mu nekk nii, lu fa nekk dafa toj, especially Gambia bi, social media nu mooy nekk di demee. Suñ doom yi bu ñu waree jàng ci loolu, wallahi du baax, te ñaanuma Yàlla loolu mu am. Bon, Hadijatu, léegi lu ñooy def rek, xaaral ñu dem si next insert buñ am ni, ñu ñëwaat back.
Waaw, social media, xam naa ne right now moom nekk na loo xam ne ñëpp a ngi koo jëfandikoo, ku nekk a ngi koo use. At the same time tamit nekk na lu baax, but tamit dafa am a negative effect. Xam nga, baax na in one way, but at the same time tamit, you know, when you look at it in a different way, di nga ne baaxut. Why baaxut mooy tamit ne people are not using it wisely. People are using it to bully people. People are using it to damage people. You know, di nga gis ñu jël vidéo jàmbur dugal ko, xëy na kooku, you know, like comme solut yére o mu ngi doon def lu bon, nit ki jël ko dugal ko. Yooyu yëpp are very damaging.
You know, we have bullying, we have intimidation, we have people insulting other people, and this is the bad side of it. Then you have kids also, obviously, especially TikTok. You have the kids that are using it because TikTok, one thing with TikTok is that, you know, you da ngaa feel ne, you know, you can do something, ñëpp waxantoo ko, nga foog ne am nga fame. And then loolu mun naa egg sa bopp, nga ne, "Let me do more." So do more boobu nag mun na laa yaaxal lu bari. O ñeneen ñi xale yu ndaw lañ, seen yaay xamuñ ne ñu ngi def lii, ñu ngi koo def, te loolu nice. So as I said, you know, there is a lot to talk about when it comes to social media. Some people are using it. The good part of it, you know, it can help your business. You know, you can create more awareness with regards to what you're doing, whether business like your career, your, you know, whatever project that you have, it helps you, you know, I mean, through publicity. And sometimes there are certain platforms, social media platforms yoo xam ne, sorry, dama soj, social media platforms yoo xam ne you make money out of these platforms, depending on your popularity, the number of views. So that's the good side. Parents moom sa kilifa lañ. Suñ amee doom, I mean, ñoom tamit ñu ngi gis liy xew. I mean, dégg nañ stories yi, gis nañ nataali jàmbur yuñ seen. So they know everything about social media. Understand nga? Léegi ñu jàngut ñëpp ñoo am depuis TikTok, ñu jàngut yëpp a dee dugga di scroll, di seetaan rek video. So they know. So to respect their kids' privacy taxut ne duñ leen eeda. So jarut ne, "Ok, let me go to your phone all the time di seet looy def," but waxi kilifa, waxi kilifa la. Su ma la ooyee suma doom teg la ne la, "Ah, gis ngeen dëkk bi day léegi nu moo demee, social media bi nii ak nii ak nii," ba jox leen exemple yoo xam ne yaaxa na fi nit, joxe exemple yoo xam ne nit ñaa ngi koo coow parce que dugal nañ ko fa, nekkut lu rafet. Eeda leen, wax leen lan ngeen war a def, lan ngeen warut a def, wax leen the good side of social media, how to use it. I think that would help. Understand nga? Am na nag parents yoo xam ne dañ strict, time to time dinañ try am sa TikTok account or whatever, di monitor li nga def, which I don't think is wrong. Suñ fa gisee lu correct, ñu ne la delete, lii baaxut. You know, I think that that can be done as well.
Kon mbokk yi, ñu ñëwaat back si suñu insight boobu, mu nekk tamit li nga xamante ne lu am solo. Ñu waxtaan ak ki nga xamante ne mooy suñ oncle boobu, mu wax li nga xamante ne tamit lu am solo jamono social media. Kon jamono boobu ñoom gis nañ ne social media mu doon andil lu bari ci biir réewi Gambia, waaye jamono bi social media nekk na li nga xamante ne dafa tas Gambia, mbokk yi. Parce que lu tax ma ne dafa tas Gambia, social media, lu fu waay meree moromam rek, biir social media la moo dugg waxal la ay bal. Wala jamono bi dama feel ne data dafa cheap cheap bi nga xamante ne ku nekk da ngaa toog sa kër rek, taal sa live, wax lu la neex, bal boo xiifal nit wala bal bi nga xamante ne loolu nga feel like pour wax nit rek, yow da ngaa taal sa live rek waxal ko ko ba pare. Waaye dama gis ne Hadijatu, loolu dafa nekk li nga xamante ne is too cheap. So ñu andil leen luwaa yi nga xamante ne biir Gambia, Gambia dafa am luwaa, fii dëkk luwaa la. Pour some of you ñi nga xamante ne da ngaa dégg ñu ne dëkk bi amul luwaa, Gambia dafa am luwaa, dëkk luwaa la. Fii dëkk diine la, dëkk cosaan la. Ci kaw loolu tam mu nekk dëkk bi nga xamante ne ñun Yàlla daf ñu aar te ñun dara lu ñaaw waruñu. Léegi ci kaw loolu, Hadijatu, yow kon insight boobu lu buñ doon waxtaan ak suñu oncle boobu, yow loolu lan nga ci jàngee?
Waa Adama, ma jëlee ko si sa wax bi rek, comme li nga wax yëfi live-ante bi, saagante bi ak yooyu noonu, understand nga? Because loolu soo gisee mu gën a yomba am ci biir dëkk bi, daanaka dëgg la, nguur gi dañ si war a taxaw, mooy cyber crime unit bi, dañ war a try ñu taxaw si loolu noonu, comme yeneen dëkk yi nuñ ko defee rek. Adama, da nga dem si beneen dëkka nga gis ñuy live-ante di saaga, dañ leen a tëj. Xam nga Gambia fii loolu amut. Yow naka nga gisee loolu?
Waaw, ci kaw loolu kon Hadijatu mu wax li nga xamante ne lu am solo. Gis nga jamono buñ nekk nii, fii luwaa nekk fi si pun sayti kenn. Yow mii nga xamante ne doo am sa téléphone, nga am sa sañ-sañ, nga toog sa biir kër, jël sa live taal ko, di saaga nit ki, di ko waxal bal. Ba pare, xam nga lu ma si gën a jaaxal, Hadijatu, jamono bi gars yi dañ sañ-sañ bi nga xamante ne dangaa dégg ku toog, kii dinaa ko wax li nga xamante ne wala dinaa ko wax bal. Yow loolu foo ko teg?
Ba pare di sosalaate.
Sosal yu garaaw, Hadijatu, jamono bi dangaa dégg waaye sosal la, waxal la li nga xamante ne xamalu la ko. Yow dangaa fekk nit ki nga xamante ne mu ngi toog si këram, ñu yar ko fuñ ko war a yaree, mu toog si pooji ndeyam, nga jékki-jékki bañ ko Wala amal ko grudges, nga toog si internet di ko waxal bal, di ko xas, di ko waxal wax yu ñaaw.
Ba pare loolu moo tax, Adama, comme social media bi mu ngi cause a lot of depression wala mental health, parce que dangaa gis ki nga xamante ne deful la dara, wala nga gis ñi nga xamante ne dañoo toog, ñu gis ñu leen taf, fekk defuñ dara, ñu toog, loolu noonu stress leen amal, jox leen depression, parce que social media dafa nekk fi nga xamante ne da mu mel ñu taf la, waxal la lu ñaaw, ñëpp comme mun naa wax half bi mun nañoo believe, waaye ñuy half bi mun nañoo ñàkk a gëm, waaye dangaa gis ne ñuy gëm ñoo ñooy bari.
Waaw, muy Muy dëgga ba pare.
te yëpp ay sosalaate la. So loolu mun naa tax nit ki toog di am ay depression, di xelaat naka su dul noonu.
Ba pare lu bëree bari, Hadija, ci social media bi fii, most of the time, dëgg la, Yàlla mooy reyee, waaye yéen xanaa xamu leen ne nit ki bully nga ko wala nga waxal ko wax bu ñaaw, loolu borom bu toogee di ko xalaat, wala loolu borom stress boobu su toogee ak moom ak even ñi nga xamante ne ñooy waajuram wala ay mbokkaam, loolu mun naa rey borom. So most of the time da nga dee dégg ñu ne ok, Yàlla moo ñëw ak mbiram, Yàlla rey, waaye ñun ñi neen suñ biir ñun ñooy rey nit ñi. Parce que tey nit ki da nga ko waxal wax bu ñaaw wala nga sosal ko te borom gor la, loolu bu fekkee mu ngi tëdd ak moom, di jóg ak moom, te mu ngi nekk naxari biir xolam, borom dina jékki-jékki choc boobu bu ko amee mu toog rek dee, te yow yaa ko rey.
Adama, dangaa gis ñi nga xamante ne sax dañoo am li nga xamante ne daf leen métti, duñ am kenn ku ñoo waxtaana, ñu ne xaaral ñu ñëw si social media bi ñu speak it out, xam nga, comme ñu speak out. Ba pare dangaa gis ñi nga xamante ne ñeene dañ leen a bully, ñeene ñu leen a jàppee dof, comme Sénégalais bu gaañu rek.
Waaw, kon Halima mu nekk li nga xamante ne affaire yi Halima mu daw yaram ba bugg a dee. Te most of the time dangaa gis ñi nga xamante ne, déglu leen, dégg ngeen si waxtaanam bi mu ne am na ki nga xamante ne kooku gis ko mu ne ah, kon dof dina dawal oto. Yow moom loolu nekk na li nga xamante ne loolu xam nga ne ban mental stress la ko jox si biir boppam bi. Non, so foog naa ne.
Ba pare moom yàgg na di génn ci internet bi di wax li nga xamante ne moo ko naxari, but at the end of the day nit ñi dañ doon wax ne comme kii daal wérut wala kii dafa dof, te fekk moom dafa am lu ko naxari, amul kenn ku moo waxtaanal, mu jéem a try ñëw si social media bi, daanaka si internet bi pour wax nit ñi xelali ko, waaye at the end of the day nit ñi dañ ko nekk di ko bully, di ko ree. Loolu noonu gën naa tax ne comme mu gën a am mental health, mu am depression.
Am na solo torop, te mu nekk tamit li nga xamante ne lu daw yaram, ñuy jaale suñ mbokk yi nga xamante ne ñooy waa Sénégal, because saa soo déggee Sénégal rek, Sénégambie la, ñun ñoo ko bokk, benn réew la. Léegi ñuy jaale ñi nga xamante ne tamit ñooy mbokki Halima yi, ñun ñëpp li nekk na li nga xamante ne ñun ñëpp suñ naxar la, wax dëgg neex Yàlla, because man personally, man suma favorite la, suma favorite la biir Sénégal. Bon, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Léegi lu ñuy def rek, dañoo dem si suñ next insight bi nga xamante ne ñu ñëwaat back.
Mun naa wax ne mu ngi dimbale. Man si positive side bi rek laay wax. Si lu ma gis moom, daanaka mu ngi dimbale, because am na ndaw yu bari yoo xamante ne ñu ngi jëfandikoo social media positively, ñu ngi ko use di promote seen businesses yi, te soo ko seetee ba seet ñu ngi flourish. Man exemple la, comme makeup artist la, suma kër laa dee liggéey, nit yi dañ dee jógee fu sore sore sori ñëw, all with the help of social media, because moom laa dee use ma promote everything lu ma am. Parents yi war nañoo monitor seen xale yi. Yomba na ba dee, because soo ko seetee am na comme settings yoo xamante ne soo ko defee very easy. Xëj na seen xam-xam a fa aagut, waaye comme am na settings yoo xamante ne di nga mën a am access si sa doom fuunaam ak naka lam ko use and everything without sax nga search fuunaam bi. Just settings la rek, yow di nga mën a am access, moom dina mën a am access.
We parents need to be very careful about how our children use social media, because most of the bad things that we talk about social media is concerning the children, because they are using the social media in a very wrong way. For me, social media is supposed to be a platform where we can do advertisement, where we can learn. But today we see children, they are just in social media doing wrong things. Some girls are on social media just to show their body, just to, I don't know, expose themselves, insulting people. And for me, this is very wrong. This is very wrong. And the parents are not supposed to allow even their children at certain age to use social media. I think that, for example, you will see some children, they are even 10 years, 15 years, they are on Facebook, WhatsApp, but when you come and see what they are doing there, it's not good.
Kon mbokk yi, ñoo leen ko déggandoor. Kooku tamit nekk ki nga xamante ne moom, mu nekk sista bi nga xamante ne sista, mu wax li nga xamante ne moom yaay la te borom njaboot la. Waaye moom ci kaw loolu waxtaan bi wax na li nga xamante ne lu am solo. Ci kaw loolu, ba tey ñi nga dellusiwaat ñi nga xamante ne mooy parents yi, ñu gën a jël seen mantuwaay, gën a taxaw pour seen njaboot yi ak social media, buñ leen distract si dara, bu mu leen distract si dara. Nañ bàyyi xel seen njaboot yi, because ku nekk boo xoolee social media jamono bi nu mu nekk di demee, especially fii suñ biir réewi Gambia, doy na waar lool bu baax a baax a baax. Bon mbokk yi, nañ leen gën a bàyyaat xel si suñ njaboot yi. Man njaboot yi sax ñoo ma tax a jóg, parce que man lu ma gis si biir social media bi dafa garaaw, dafa garaaw torop. Léegi maa ngi ñaan ñi nga xamante ne tamit muy nguur bi, kon saa su ne ñu ne kër boo dem rek am na kilifa, te ki nga xamante ne yéen yéenay suñ kilifa muy nguur bi, because yéen li ngeen, fi ngeen taxaw, seen taxawaay, seen mantuwaay fii si biir dëkk bi moo ñu amal solo bu baax a baax. Bon lu ñuy def rek, yéen la ñoo njëkk a ñaan. Ñu ngi leen ñaan li nga xamante ne social media bi muy buliwante bi, saagante bi, gën leen cee jël seen mantuwaay, ngeen taxaw. Képp ki nga dégg ne si biir social media bi saaga na nit wala xas na nit, ngeen gis ko, make sure leen ñu dem jël borom arrest ko. Nañ ko dem arrest. Te képp ki nga xamante ne mu ngi social media di bully nit wala ko, nañ ko arrest ba pare charge ko. I think that's the best thing to do. Bu ko defee corruption bi yëpp ak saagante bi, waxante bu ñaaw bi, di teg nit ñi mental stress, di teg nit ñi naxar, loolu yëpp dafa am pour stop. Kon suñ sista boobu insight buñ jógee am noonu, mu wax li nga xamante ne lu am solo, mu ne social media am na so many goods yoo xamante ne it does it in the Gambia. But léegi social media dafa mel ni lu bon la gën a bari. It has so many bads li nga xamante ne loolu la nekk di def fii si suñ biir réew mi. Léegi Hadijatu, yow loolu naka nga ko gisee?
Waaw, comme social media bi, Gambien si ñoo si war a muus. Social media bi dangaa gis yeneen dëkk yi, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu ngi def content yi nga xamante ne every month ñu ngi leen a fay. But Gambien si nga toppa nga gis la ñu ne kaa am na, ay kaa bii, ay kaa bii, bala ngaa toppa kaa, make sure ne si social media credit bi nga jël di ko jënd sa biir téléphone bi di ko seetaane kaa yooyu noonu, make sure xaalis bi nga jël jënde ko credit, make sure nga make use of the social media mu return xaalis boobu noonu. Social media soo si nekkee mun ngaa nekk millionnaire. So yéen mii nekk di seetaan am suñ Baati Askan bi tey, ñu ngi leen a ñaan ngir Yàlla wa rasulillah, social media, try leen ngeen make the best use of it rather than ngeen nekk foofu noonu di seetaan li nga xamante ne at the end of the day dafa waste sa time rek, because soo nekkee social media nekk di seetaan kaa all the time, kaa upon kaa, sa time nga waste. Fekk ñeneen ñi ñu ngi jël di make the best use of it, mooy ñu ngi fa amee ay income, Adama.
Bon Hadijatu, loolu nekk li nga xamante ne lu am solo. Gis nga àdduna boo fi nekkee, maa réew, maa mun, maa sañ, wala maa mun a def lu nekka, dangaa nax sa boppa, because lu mu bon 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 bon, dangaa xalaat ne ñun ñëpp benn lañ, te Gambia bi ñun ñoo ko bokka, ñun ñëpp benn lañ, nañ leen jàppoo, ñu téyoo, nekk benn. Ba pare ci kaw loolu social media ñu use ko li nga xamante ne the best use of it, waaye buñ nangu li nga xamante ne social media buñ nangu mu define us. Ba pare nañ leen xalaat ne àdduna démba la, tey ak suba. So loolu nekk na li nga xamante ne lu jara bàyyi xel te lu jara sóoraale. Nañ leen bàyyi suñ xel ni nga xamante ne noonu la ñoo traité suñ morom yi, noonu la ñoo traité each other. Ba pare ñu respect ku nekka, ku nekka nañ ko respect.
Sa privacy.
Nit ki privacy am nañ ko respect. Nit ki na nga respect li nga xamante ne mooy mental health am. Bul gis nit ki mu ñëw ak waxam, bu fekkee ne mënuloo ko see tegal beneen advice wala mënuloo koo jàppale, Bu ko rombal, waaye bu ko nekk di bully wala nga ko waxal li nga xamante ne ëllëg ak si biir moom loolu dina ko affect ba end of that person's life.
rombal.
Bon nañ leen defaraat suñ jikko yi, defaraat suñ boppa bu baax a baax. Loolu nekk na li nga xamante ne lu am solo. Bon Hadijatu, xam nga lu neex moom du dee doyee, waaye kon nuñ ko defee rek saa su ne fii ci kër bu mag bi di Teledal TV. Programme bi nag fii la moo ñëw, fii la moo em, ñi ngi ñëw tàggatoo. Léegi xaaral ma bàyyi Hadijatu mu nuyoo. Léegi bu ko defee ñu ñëw jeexal programme bi, incha Allah.
Waa askani Gambia, jërë ngeen jëf si li ngeen jëlee seen waxtu yu baax yi toog dañu seetaan. Te I hope ne am yéen xale yi nekk di seetaan suñ vidéo bi, di ngeen am li ngeen ciy jàngat. Yéen waajur yi tamit di seetaan suñ vidéo bi, di ngeen am li ngeen ciy jàngat. Jërë ngeen jëf, Adama.
Bon mbokk yi, kon yéen a ko dégg Hadijatu tàggatoom bi. Kon.
Kon nuñ ko defee, nu ma ko waxee rek, lu neex nag du dee doyee. Bon, suñ programme bi fii lañ ko ñëw emale ba beneen yoon si beneen programme fii ci kër bu mag bi di Teledal TV. Foog naa suñ waxtaan bi nekk na li nga xamante ne yéen mi nga xamante ne yéenay waajur war ngeen cee mun a jànga, yéen mi nga xamante ne tamit yéenay suñ doom, yéen mi nga xamante ne yéenay xale yi war ngeen cee mun a jànga bu baax a baax. Bon, di leen dig daje ba beneen yoon si beneen programme fii ci kër bu mag bi di Teledal TV. Bon, li ngeen di def rek, da ngeen di try ngeen subscribe si suñ social media account yi, lu ko mel ni Facebook, TikTok, YouTube, X ak li nga xamante ne mooy Twitter. Jërë ngeen jëf mbokk yi.